Paa bi mooy Sëriñ Ngundu. Moom nag góor gu Yàlla baaxal la, ku am xam-xam la, koo xamante ne nii boo ñëwee di ko laaj lépp lum la wax du deñ, ndax xam-xamam dafa leer te dafa wóor. Loolu nag moo tax waa dëkk bi ñëpp daal di koy jox cër, daal di koy respecté. Ba tax na moom nag doyalul ci xam-xam, saa su ne bés bu ne dafay nekk di jàng, di jéem a ut yeneen xam-xam yoo xamante ne nii yoru ko woon pour mën a am xam-xam bi yëpp. Ba tax na benn guddi nag ci la daal di fas yéene ut benn xam-xam boo xamante ne nii pour mu am ko il faut que mu daal di am jabaru jinne, jabaru jinne boo xamante ne nii bokk la jinne yi nga xamante ne nii ñoom la ñuy faral di gis wala ñu koy dégg. Ba mu amee jabar ji nag, jabar ji benn bis dafa daal di ñëw daal di koy jël yóbbu, te kenn xamul fan la nekk, kenn xamul fan la ko yóbbu. Waa dëkk bi nag daal di jaaxle, ndax paa bi nii di Sëriñ Ngundu toog na ay fan te jëwul buntam, te moom sa guddi dañuy daal di gis fi nga xamante ne nii mooy ci këram mu làmp bi di tàkk, mu mel ni dafa am koo xamante ni daf ko daal di nekkal. Ba tax na waa dëkk bi am na benn xale bu jigéen bu tudd Ndey daal di ñëw dugg pour xool paa bi. Ba mu duggee di xool paa bi nag gisu fa paa bi, dafa daal di gis yatu paa bi rek. Bu jekki saay di gis ay affaire, di dégg ay affaire yoo xamante ne nii mësu ko woon dégg ci àddunaam. Ci loolu nag ci la daal di tiitee, fas yéenee daw. Ba mu doon daw sax mënul génn, ndax tànk yi dafa mel ni dafa bañ. Mu mel ni rek daal di tënk fi nga xamante ne nii mooy ci kër googu noonu di kër Paa Ngundu. Ba tax na nag kii di Ndey foofu la jaar di jaaree ñàkk bakkanam ci anam gu métti, ci anam gu gaaw te doy waar. Mais balaa may ñëw ci histoire bi yëpp, ma lay wax nga dal ak jàmm ci chaîne YouTube bii di Wolof Histoire. Su fekkente ne gan nga ci chaîne bi, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalee te yeneen vidéo nga mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Paa bi mooy Sëriñ Ngundu, daal di nekk ci benn dëkk village wolof boo xamante ne nii soriwul géej gi torop. Nit ñi nag dañuy daal di wax naan paa bi moom am na xam-xam yëpp, ndax garab yëpp la xam, cànkat yëpp la xam. Ba tax na biddéew yi bu fa nekkee dafay mel ni kuy wax ak biddéew bu toogee si biti par yenn saa yi. Waaye nag li ñëpp daal di xamul mooy que paa bii di Sëriñ Ngundu moom nekkul moom kese sa guddi, ndax dafay am jenn jigéen ju yéeme joo xamante nii dafay daal di ñëw ci këram guddi gu jot di ko xool. Waaye nag kenn mësul gis xar kanamu jigéen googu noonu. Am na ñoo xamante ne dañuy wax naan parfois dañuy dégg mu mel ni jigéen jooju noonu mooy dox ci suuf di tenkam tenkam daal di jëm ci kër Paa Ngundu di sëriñ bi bu minu jotee. Xale yi dëkk ci dëkk bi nag dañuy daal di jooy par yenn saay naan dañuy daal di dégg kàddu jigéen muy daal di way lu sori, way wu neex te dal, dañ koy daal di dégg par yenn saa yi. Ba tax na am na benn guddi nag paa bii di Paa Ngundu di sëriñ bi génnul doxantu comme ni mu ko tàmbali defee ci wetu géej gi ci booru këram noonu. Ba tax na nag waa dëkk bi daal di nañuy jaaxle, daal di ñëw ci këram, commencé dóor këram, di fëgg bunt bi, waaye nag kenn tontuwul. Ba tax na nag ci ëllëg sa nag bañ daal di ñëwee ci këram, gis ñu fa kenn, gis ñu fa tamit ak leer. Mu mel ni porte bi dañ ko daal di tëj ci biir, lépp daal di na selaw ci biir. Nag bañ daal di duggee daal di nañuy gis taabul bi, ci côtéem daal nañ fay gis benn yat, mooy yat bi mu daan yor parfois bu daan doxantu wala mu daan toog ci biti, ak benn lettre boo xamante ne nii moo fa daal di nekk. Waaye lettre bi nag bañ ko daal di xoolee xam na ni lii nii du bindum Paa Ngundu, ndax bind mii nii dafa mel ni ku jigéen ki mu fay nekkal moom moo daal di bind lettre boobu noonu. Ñu daal di bind sa lettre bi: man dem naa, waaye nag moom moo ma daal di jël pour garder ma. Ba tax na nag waa dëkk bi yëpp fi mu toll nii daal di nañuy jaxasoo, ñoom ñëpp kenn xamul lettre bi lu mu bind noonu loolu lay signifié. Am na ñoo xamante ne dañuy daal di wax naan ku jigéen kooku noonu jinne la boo xamante ne nii dafa daal di yor jëmmu nit, te jinne la joo xamante ne nii jinne ju yàgg la, dafa ñëw nag pour daal di sàmm wala muy daal di xoqatal ci ni mu ko bëggee. Ak ñi nga xamante ne nii ñooy mag ñi nag commencé di wax, di yëngal seen bopp, di wax naan bu kenn wërati lool noonu, bu kenn demati pour jéem a xam li nga xamante ne nii mooy Paa Ngundu wala këram. Depuis guddi googu noonu nag kër Paa Ngundu dafa daal di wéet, kenn nekkatu fa, dafa daal di ne selaw, te loolu mosu kaa mel. Ba tax na guddi yaa ngi dem nag, xale yi nekk ci dëkk bi fi mu toll nii buñ tëddee dañuy daal di yeewu di commencé di jooy, di wax naan dañoo daal di tëdd di gis benn affaire bu jigéen mu daal di jug nekk ci li nga xamante ne nii mooy seen kaw kër yi. Par yenn saa yi dañuy daal di gis muy daal di dox lu yàgg Ci booru géej gi nag, ay tànkam du laal li nga xamante ne nii mooy ndox mi, du laal tamit suuf si, te dafay daal di woy ay woy yu neex yoo xamante ne nii kenn du ko daal di comprendre, waaye woy yi dafay neex. Même ñi nga xamante ne nii ñooy mag ñi bëgg dañ kumpa, fi mu toll nii dañoo daal di xaw a jaxasoo, tiit ci lool noonu. Ba tax na ñi nga xamante ne nii ñoom dañoo bëgg xool lool noonu, xool ku jigéen kooku noonu, ku jigéen ki dafay daal di réer, mel ni ku seey ay waxtu. Par yenn saay dafay seey ay, kenn du ko gis, kenn du xam fu mu nekk. Am na benn xale bu jigéen bu nekk ci dëkk bi bu ñuy woowee Ndey. Moom nag moo jéem a takk fitam benn goon, daal di fas yéene dem ci kër Pa Ngundu, donte ne tere woon nañ ko. Ba tax na dafa bëggoon a gis xale bu jigéen boobu noonu ñuy wax ak niñ koy waxee jaxërën. Ba mu daal di duggee ci biir kër gi nag, daal di nay sentir benn affaire bu doy waar, bu yéeme. Mu mel ni dañoo daal di tëj li nga xamante ne nii mooy kër gi, am benn odeuru misk bu fa daal di xeeñ dell ci kër gi. Ba tax na dafay commencé di dégg ay kàddu ci ginnaawam, kàddu yi tey, kàddu yoo xamante ni kàddu yu dëgër, ñu naan kan fii waroo fi woon nekk, waroo woon dugg fii, ndax fii du sa place. Ba tax na kii di Ndey, ba mu daal di tourné nag, gisul kenn foofu noonu. Kàddu yi commencé di ñëw fu nekk ci kër gi, di jóge fu nekk, daal di mel ni ku sentir am na ko xamante ne nii moo ngi nekk ci wetam par yenn saa yi. Loolu nag moo ko commencé tiital, mu jaxasoo. Tax na tànk bu mu teg rek, kër gi dafay commencé di riir, di def écho, di riir. Gisul li nga xamante ne nii mooy riiral kër gi. Ba tax na miiri kër yi fi mu toll nii dafay commencé mel ni luy noyyi, takkandeer yi commencé mel ni luy danse, mu leen di mel ni lu leen di gis, di leen janeer. Waaye nag loolu defaree ñu ko li nga xamante ne nii mooy ab làmp buy leeral dund ci xelu nit ñi. Ba si yàgg rek am benn ngelaw lu daal di ñëw, kii di Ndey daal di dégg leen kooku noonu ñu doon wax, muy wax ci kaw bu njëkk. Mu daal di xam nag, ñu daal di koy wax ne que man ñëw ma rek pour daal di sàmm nga xamante ne nii moo fi nekk, dama ñëw pour daal di xool li nga xamante ne nii mooy pouvoir ak doole ak xam-xam, te boole mos li nga xamante ne nii mooy sama xel, sama yoon rek lay jël, te bu may dem sama yoon kenn du ma mën a gis, kenn du ma mën a daal di laal. Ndey nag daal di commencé yëg nag ni ay tànkam fi mu toll nii mooy commencé diis, tul taxaw lu yàgg, il faut que mu génn. Waaye balaa muy génn nag, daal di nay tourné ci ginnaaw bopp bi, daal di gis benn affaire, mu daal di ne tekk taxaw. Mu gis takkandeeram, bët yi commencé di melax comme ay tàkk-tàkk yu sori. Ba tax na ba mu daal di góorgóorloo ba génn nag kër gi nag, xoolatul ginnaawam, dafa daal di avancer rek, daal di dem. Gannaaw loolu noonu nag, ay at daal di passé. Fi mu toll nii nag, Sëriñ Ngundu ba mu demee ba tey fi mu toll nii ñëwul, kenn xamul fu mu nekk. Waa dëkk bi daal di jaaxasoo si loolu nag. Ba tax na këram fi mu toll nii moo ngi fa ba tey, waaye dafa daal di ne tekk. Pour nga gis ko, il faut nga jege ko, te guddi gu nekk, surtout guddi yoo nga xamante ne nii du am weer, ñoo xamante ne dañuy daal di wax naan dañuy dégg ay woy yu jigéen ci booru géej gi, ci booru këru Pa Ngundu, benn kàddu goo xamante ne nii mooy daal di wax secret yi di leen boole woon, di wax ak ñi nga xamante ne nii ñooy jinne yi ak ñi nga xamante ne nii ñooy dund bu yàgg ba. Te ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy daal di fàttali naan yenn pouvoir yi ak yenn xam-xam yi nga daal di wax rek, wala ñu daal di koy joxe pour nga daal di koy comprendre, ndax du lu ñuy comprendre, du lu ñuy xam. Mag ñi nag di commencé wax naan jigéen googu noonu moom dafay daal di tànn ji nga xamante ni ñoom lay daal di jël, daal di leen di garder pour jàng bu baax, pour tamit daal di sàmm wala muy daal di xoqatal nit ñi, daal di leen noot. Par yenn saay bu fekkente ne dafa am ay tukkikat yoo xamante ni wala xale yu sob yu dégg ay way, dañoo war a noppi, daal di tëj seen gémmiñ, daal di arrière. Boo xoolee lu yàgg nga daal di tontu ci kàddu googu noonu. Loolu nag dafay daal di firndeel ne mu toll nii yow nag mënatoo nekk nit koo xamante ne nii nit bu normal nga, ndax loolu du yëfu nit. Léegi nag ci dëkk bi, bu fekkente ne daa am ko fi jaar, Ci suñu dëkk boobu wala suñu booru géej gi, daal di yemook li nga xamante ne nii mooy guddi gi. Parfois dafay daal di dégg ay kàddu ñu koy wax, kàddu yu dal, yu teey, kàddu yu wóor tamit, muy def li nga xamante ne nii mooy écho ci dëkk bi yépp. Ba tax na góor ñi waratuñoo sax daal di gis loolu noonu. Te képp koo xamante ne nii daal nga koy dégg, di nga daal di dégg ku jigéen kooku noonu kàddoom muy nekk di sàmm saa su ne, bés bu nekk, waaye doo gis jëmmam, ndax jëmmam dafa daal di foor lool, am doole lool, nekk ci ñaari jamono. Sëriñ bi nag dañuy daal di wax naan mësul génn kër gi, dafay daal di dund rek pour sàmm ñi nga xamante ne nii ñoo nekkoon ak jinne ji ak ñii di nit yi. Waaye ba tey kenn gisu ko gannaaw ay at yu bari ba mu daal di génn ci dëkk ba tey. Ba tax na ay at daal di paase di paase, fi mu toll nii dëkk bi daal dinay commencé di màgg, commencé di changer. Waaye nag kër ki nga xamante ne nii mooy Pamundu ba tey moo ngi fa, demul dikkul gannaaw at yooyu noonu yëpp. Ak li nga xamante ne nii mooy ndox bi nekk ci côté fi mu toll nii dafa daal di am lu nga xamante ni moo ko wër. Ba tax na am na yenn guddi yoo xamante ne nii waa dëkk bi dañuy daal di wax naan dañuy dégg ay way comme niñ ko daan déggee, way yu neex yu foor, mu mel ni dafa daal di jóge ci biir ndox mi. Am na benn guddi nag benn xale bu góor bu ñuy woowee Lamine, ñëpp daal di koy xam ci njàmbaaram ak jomam, fullam ak faydam. Moom nag dafa bëggoon a dañ kumpa, bëgg a xam. Ci la daal di fas yéene daal di dem xooli ji lool noonu, takku jomam. Ba tax na dafa bëggoon a xam nag dëgg ji ci jigéen kooku noonu ñuy wax jigéen gu yéeme gi. Daal di tamit wane ni li nga xamante ne nii mooy jinne ji mënul daal di tënk wala mu contrôler ñi nga xamante ne nii ñooy dund te mënuñu kaa gis. Ba tax na ba mu daal di duggee ci kër Pa Ngundu nag, ba mu duggee rek xol bi dafa commencé di tëf tëfi, mu commencé tiit. Ba tax na loxo yi dafa daal di tëju. Ba mu duggee nag ci biir nag, am na benn air bu ko daal di dabu, air bu diis te wow kong, xetu parfum musc bi commencé di jolli. Ba tax na ci suuf dafa daal di wow kong, miir yi mel ni luy commencé di yëngatu, di riir, commencé di dégg ay kàddu yuy daal di commencé fees ci noppam bi. Kàddu goo xamante ni dafa daal di leer nañ, mu mën kaa dégg, waaye dafa daal di dal tamit. Kàddu goo xamante ne ni kàddu ku am sañ-sañ la. Mu daal di koy wax ne que kan moo sañ a dugg suñu kër heure bii nii di ma daal di yàqal sama lees te ma waroon a repos? Lamine daal di commencé avancer, commencé dégg kàddu sëriñ ki nga xamante ne nii mooy Mundu, waaye ba tey gisul xar kanamam. Kàddu gi di riir ci côtéem, mu mel ni daal ci waxtu bi dañoo daal di téye li nga xamante ne nii mooy ak noyyeem, mënatul def dara. Commencé waat di nooy ndànk-ndànk rek. Ci la affaire bi daal di ñëw nag feeñ. Jigéen googu noonu daal di ne jàkk taxaw, nekk takkandeer, bët yi commencé di melax, di commencé di melax, mel ni tàkk bu daal di xonq cur. Mu teg si ak reetaan bi yoon nag, daal di koy fas yéenee dalal, waaye dalal bi dafa daal di raglu trop. Daal di koy xamal ne que nag fi mu toll nii da nga ñëw pour xam, waaye nag boo bëggee xam, il faut que nga daal di joxe li nga xamante ne nii mooy njëg gi pour mën a xam. Lamine nag laataa muy tontu, ci suuf ay tànkam dafa commencé mel ni lu commencé dem, santiratul daal ay tànkam, bu commencé mel ni ay tànkam dañ ko daal di commencé rocci. Ba si yàgg rek ay affaires yu bari takkandeer di yëngatu daal di koy wër, di commencé di wax ay secret ci dundam, ci li nga xamante ne nii moom la ragal, ci lii di gàcceem, ci tamit jinneem ji ko topp. Daal di koy xamal ne que dañoo tànn li nga xamante ne nii moom nga mérité pour nga xool ko. Lamine daal di tontu ne man waaw, lan moo tax? Ñu daal di koy tontu ne ko yow Lamine, ndax yow da ngaa daal di fas yéenee osé ñëw, am fulla, am fit pour ñëw affronter ñu nag, waaye nag defoo ko pour daal di xam rek, waaye sa fit ak sa njàmbaar ak sa dëñ kumpa doyul rek saa su ne pour nga mën a génn ci yenn affaires yi. Ba tax na fi mu toll nii takkandeer yi daal di nañuy arrêté. Lamine daal di gis ci ginnaawam benn affaire, mu mel ni li nga xamante ne nii mooy asamaan si daa fees dell ak ay takkandeeri nit, ay kàddu yoo xamante ne nii dafay daal di jib di ko daal di ñaan. Bërëb boobu noonu daal di mel ni bërëb boo xamante ne nii kenn mënu kaa gis, mel ni benn prisonnier ki nga xamante ne nii mooy jigéen ju yéeme ji ay at boobu ak léegi. Lamine nag ci la daal di comprendre que ni nag képp koo xamante ni ñëwoon nga pour daal di xam jigéen jooju noonu ak kër Pa Ngundu, Te joxoo cër avant ngay daal di ñëw li nga xamante ne nii mooy bërëb bi, ndax bërëb bii nii nekkul bërëb boo xamante ne dañ ko war a daal di xam. Mu commencé di dégg ay kàddu takkandeer yi di jóge fu nekk, ñu daal di koy xamalaat ne que yow nag danga am li nga xamante ne nii mooy sens, ndax yow kese fi mu toll nii nag boo ragalee daal di bëgg li nga xamante ne nii mooy dem, mën ngaa dem. Ba tax na Lamine daal dinay sedd guy, mënatul wax dara, mënatul def dara. Mu mel ni colonne vertébrale bi dafa daal di dem. Mu commencé di nooyuwaat bu baax a baax. Boobu nag moo nekkoon bu njëkk. Fi mu toll nii nag bëggatul daal di jege wala mu daal di xool. Commencé di wax naan jox naa leen cër, waaye nag mënuma comprendre, mënuma xam. Boobu nag am benn kéemtaan goo xamante ni daal dina fay xew, ndax fi mu toll nii pression bi daal dinay réer, takkandeer yi fi mu toll nii ñëpp daal dinañuy arrière ci suuf, commencé wow kongu dëgër. Jigéen gu yéeme googu noonu nag fi mu toll nii daal dinay wane li nga xamante ni mooy takkandeeram ci kër gi. Lamine daal di góorgóorlu daw ba génn. Ba mu génnee nag dafa commencé di daw, xol bi di tëf tëfi, mu daal di tiit. Ba mu daal di ñëwee ci dëkk bi nag commencé nettali li nga xamante ni loolu la gis, waaye kenn xamul lu muy nettali, ndax lu muy nettali dafa daal di gaaw lool te kenn mënu kaa daal di jàpp. Te tamit lu muy nettali kenn mënul xam lan la, ndax ku jigéen gi kenn mënu kaa nettali, kenn mënul nettali jëmmam wala xar kanamam. Depuis bés boobu noonu nag dëkk bi fi mu toll nii daal dinañuy jox cër kër ki nga xamante ne nii mooy Pa Ngundu ak lu jege kër gi ak géej gi. Ba tax na xale yi fi mu toll nii kenn du fa jegeeti, même ñiir tukki sax fi mu toll nii buñ demee ba war a jege kër Pa Ngundu dañuy daal di arrière dëpp dem xoole feneen fuñ jaar, ndax li nga xamante ne nii mooy parfum musc bi buñ ko daal di xencoo rek dañuy daal di tàggalikoo ak seen sago. Ba tax na am na ñoo xamante ni dañuy daal di wax naan jigéen ju yéeme jooju noonu di daal di nekk ci dëkk bi chaque jour ne tekk di xool kan mooy jege kër Pa Ngundu. Moom nag dafay daal di tànn ñi nga xamante ne nii ñoo ñëw pour daal di koy seet si, waaye nag defu leen ko pour daal di leen xooxatal de, waaye daf leen di fàttaliku ne leen dañ kumpa nit bu àndul ak li nga xamante ne nii mooy cër, àndul ak wàccal sa bopp. Loolu nag mën naa daal di nekk njombe si moom bu rëy. Ba tax na par yenn saa yi ay guddi bu ngelaw li daal di jugee ndànk-ndànk dañuy daal di dégg ay way tamit comme ni nga ko daan déggee ci booru rivière bi, ci booru kër Pa Ngundu. Mu mel ne dafay daal di oote, oote bu teey, oote bu dal, waaye nag nekk na benn menace boo xamante ne nii kenn mënu ko daal di gis. Bu daal di wax naan ñëw leen, ñime leen ngeen ñëw, waaye nag xam leen bu baax li nga xamante ne nii mooy secret yi bëggul kenn daal di koy gis. Ba tax na depuis bés boobu noonu nag fi mu toll nii dañuy daal di wax naan affaire bi dafay commencer di dem ci ay génération ay génération, mel ni ku leen di daal di fàttali ñi nga xamante ni ñoo gis kër Pa Ngundu wala daal di dégg way yooyu noonu xamuñu loolu noonu. Te am na yenn jinne yoo xamante ne nii dañuy daal di sàmm ñu yàgg ñi ak lu yàgg li, te duñ bàyyi benn yoon kenn daal di laal loolu noonu. Te tamit li nga xamante ne nii mooy dëgg ju am doole ànd ak li nga xamante ne nii mooy cër bu mat sëkk, kenn du ko gis, kenn du xam fu muy jaar. Après ay at nag fi mu toll nii nag dëkk bi daal dinay changé. Après ay at nag kër yi commencé di wàcc, ba tax na booru kër Pa Ngundu fi mu toll nii ñu ngi fay daal di dégg ay waxu ba tey, même bu fekkee li nga xamante ne nii mooy ngelaw li dafa daal di amul sax dañ ko fay daal di dégg. Dëkkandoo yi nag commencé di wax naan bërëb bii nii doy na waar. Ba tax na am na benn guddi nag ba weer bi génnee fi mu toll nii dëkk bi daal dinay yëngatu ndax ay xew-xew yoo xamante ni moo fa daal di xew yu doy waar yoo xamante ne nii kenn xaar ko fi woon. Am ñetti xale yu góor yoo xamante ni dañoo daal di dañ kumpa daal di fas yéene dem xool kër googu noonu di kër Pa Ngundu. Xale yu góor yooyu noonu nag kenn ki mu ngi tudd Mamadou, kenn ki Ibrahima, keneen ki tamit ku jigéen la moo ngi tudd Binta. Dañoo bëggoon nag xam wane li nga xamante ne nii mooy jigéen ju yéeme jooju noonu Nekkoon ak Pa Ngundu naan lii nii est-ce que du lépp. Ba tax na bañ daal di jege see nag bunt bi, dañu daal di sentir benn xetu parfum musc bi daal di leen dal. Ñu commencé gis ay affaire ci booru di géej gi, comme si que lii ngelaw li kenn mënu ko daal di gis. Ñu daal di dégg ay kàddu, ñu ne leen lii gën mooy ngeen bañ a jege, ngeen bañ a dugg, delluwaat leen fi ngeen jóge woon ci air bi. Waaye gisuñu kii wax loolu noonu. Ba tax na ñoom ñett fi mu toll nii daal dinañuy avancé rek gannaaw bañ déggee loolu noonu rek, naan lii daal ay wax kese la. Na bañ daal di duggee nag ci kër gi nga xamante ne nii mooy Pa Ngundu, kër gi dafa commencé di noyyi, miir yi commencé di yëngatu, ay takkandeer commencé di yëngatu tamit, daal di leen mel ni lu leen xaw a wër. Ba tax na commencé nañ dégg ñu leen di wax lii di secret yi ak seen ay tiit ak fen yi nga xamante ni doon nañ ko fen yu yàgg te sori. Waaye nag tànk buñ teg rek, kër gi dafay commencé di yëngatu, di commencé di noyyi. Mu mel ni fi daal tëgg li nga xamante ne nii mooy am na ndax dafay riir. Ba si yàgg rek jigéen ju yéeme ji daal di jege si. Ba mu jege see nag, daal dinay nekk ci digg bi, bët yi commencé xonq cur di melax, mu boole si ab reetaan, reetaanu sasaay boobu noonu, daal di wax kàddoom ne leen: yéen tamit da ngeen bëgg a ñëw pour xam, waaye nag xam-xam dafa ànd ak njëg. Ñoom ñett nag ku nekk commencé ne tekk, kenn xamul luñ war a wax. Ba tax na kii Mamadou nag bëggoon naa wax, waaye ba mu bëggoon a wax kàddoom dañ ko mel ni dakk daal di téye, mënatul wax, mënatul noyyi. Ibrahima tamit commencé yëg xolam mel ni dafa am loo xamante ne ko si daal di jam, mu metti lool, di riir. Ba tax na lu muy gën a riir rek mu commencé di ñàkk li nga xamante ne nii mooy deretam. Kii di Binta daal di gis ci ginnaawam ay affaire yu bari yoo xamante ne nii dafay mel ni nit, waaye duñ ay nit, ndax ñooñu noonu ñooy prisonniers yi. Kii di jigéen gu yéeme gi nekk takkandeer daal di jug, commencé mel ni luy naaw ci kaw air bi. Ba tax na xar kanam yi dafay daal di yéeme lool, raglu lool, ànd ak li nga xamante ne nii mooy mettit. Ñu daal di koy wax ne que yéen ñii ñëpp ku si nekk bu joxe woon li nga xamante ne nii mooy secret ak li nga xamante ne nii moom ngeen di nëbb, di ko nëbbante seen biir, secret bi nag dina daal di nekk li nga xamante ne nii moo leen di wan yoon bi, wala mu daal di jeexal seen dund. Ba tax na ñoom tànk buñ teg rek suuf si dafay daal di commencé di yëngatu ci biir kër gi, commencé mel ni luy ubbi seen ay tànk. Ba tax na miir yi dañuy commencé di yëngatu comme si que benn néeg la buy dund. Ñoom ñett nag daal di xam ne nag fi mu toll nii nekkatuñ ci àdduna bi nit ñi nekk, waaye nag am na benn espace ak li nga xamante ne nii mooy temps bi, ndax lii nii nekkul yëfu nit, lii nii jigéen ju yéeme ji moom moo ko bëggee nii ak kii di Serigne Ngundu, ñoom ñaa ko defee nii. Ñu daal di leen wax nag fi mu toll nii mën ngeen a dem, dem leen, waaye nag il faut que ngeen daal di nangu daal di xool li nga xamante ne nii mooy dëgg ji ci seen ay bët yéen. Ba tax na Mamadou dafa daal di xëm, mënatul daal di xool loolu noonu ndax ragal. Ibrahima daal di tëj ay bëtam di commencé ñaan pour bañ a xool loolu noonu ak jigéen ji nga xamante ni mooy jigéen ju yéeme ji. Kii di Binta di jigéen gi nag moom dafa commencé di lox, commencé tiit, waaye daal dinay dox benn pas, commencé di wax nag naan: man nag ñëw moo pour daal di leen xool wala pour daal di leen tëkku, dama leen daal di jox cër lool, jox cër li nga xamante ne nii mënuma kaa xam wala bëgg naa kaa xam. Ba tax na foofu daal di ne selaw, takkandeer yi commencé di dem ndànk-ndànk. Ba tax na miir yi fi mu toll nii daal dinay nekkaat ay miir. Jigéen ji yéeme ji daal di génne li nga xamante ne nii mooy boppam, boobay nekk bu njëkk, commencé di reetaan comme reetaanu nit, daal di jàll ci xar kanam gi, daal di wax naan: ah, kon am nañu comprendre, waaye nag yow da nga daal di tànn li nga xamante ne nii mooy cër bu mat sëkk. Ci loolu nag ci la daal di def benn geste rek, lépp daal di jóg, daal di jël ñetti Xarit yooyu noonu di ñaari góor yi ak benn jigéen bi, ba si yàgg rek ñoom buñ ximali ko daal nañ gis seen bopp ci biti, ci booru géej gi. Kër gi nga xamante ne nii mooy kër Pa Ngundu daal dina fay nekk ci seen ginnaaw nag. Ñu daal di koy xool, daal di jaaxle lool. Parfum bi di daal di jolli ci air bi, daal di leen dal, waaye daal di diis lool, nekk loo xamante ne nii daf leen di mel ni lu leen menacé te mënuñu kaa gis. Ñu daal di leen wax ne leen fàttaliku leen bu baax a baax. Ba tax na nag ñi nga xamante ne nii ñoo duggoon ci àdduna boobu noonu te yaruwuñu, ñoom génnuñu benn yoon ak li nga xamante ne nii mooy cër yu mat sëkk. Ci ëllëg sa nag waa dëkk bi daal dinañuy gis ñett ñooñu noonu nag fi mu toll nii daal di moytu kër Pa Ngundu, ragal ko lool. Mag ñi commencé yëngal seen bopp ne tekk, daal di wax naan kii dafay tànn ñi nga xamante ne nii ñoom la war a jël, te ñii di daal di jéem pour ñëw dina leen daal di jël, waaye nag dina leen tamit daal di bàyyi. Mais nag li gën a doy waar mooy que kër gi moom kenn du ko daal di génn ak noo mën a def te neexu ko. Ba tax na depuis bés boobu noonu nag waa dëkk bi daal dinañuy fas yéene jox cër kër Pa Ngundu ak li nga xamante ne nii mooy moomu mu dendeel. Xale yi nag fi mu toll nii kenn ñemeetu fay daal di jege. Tukkikat yi sax fi mu toll nii ñemeetuñ ko daal di jege. Buñ ko jegee dañuy daal di def li nga xamante ne nii mooy demi tour arrière, daal di dem xool feneen fu ñu mën a jaar. Jigéen ji yéeme nag fi mu toll nii daal dina fay nekk di wéyal li nga xamante ne nii mooy sàmm gi muy sàmm kër gi ak kër Pa Ngundu gi. Mel ni ku nekk ci ñaari àdduna. Daal di nag tànn ñi nga xamante ni ñoom la war a daal di àtte ci ngor ak jom. Moom nag nekkul koo xamante ne nii ku bon la wala ku baax la, dafa daal di nekk foofu noonu rek pour daal di sàmm lii di secret yu mag ñi. Tax na par yenn saay guddi gi ngelaw li na tekk, dara yëngatuwul, lépp daal di diis, dañuy daal di dégg ay way yu yàgg comme niñ ko daan déggee ci kër Pa Ngundu ci côté bi dendek li nga xamante ne nii mooy géej gi. Ñu daal di dégg ay kàddu ñu naan leen ñi nga xamante ne nii ñoo daal di fàttaliku góor ñi ak seen jàmbaar ak li nga xamante ne nii mooy seen pouvoir, war ñoo daal di tëkku benn yoon kër gi ak li fi nekk, ndax am na yenn jinne yoo xamante ne nii buñ wanewul seen bopp sax ñu mën leen a gis, mën nañoo daal di soppi li nga xamante ne nii mooy nattu ku mu mën a doon nuñ ko bëggee ak ni mu leen neexee. Ba tax na nag loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne nii mooy Pa Ngundu, nekkoon sëriñ bi bari xam-xam lool, daal di am jabaru jinne. Jabaru jinne ji nag moo mujjee ñëw daal di commencé sàmm li nga xamante ne nii mooy kër gi gannaaw ba Pa Ngundu daal di demee. Histoire bi nag doy na waar lool sax, yéeme na trop sax, ba tax na il faut nga déglu ko bu baax a baax ak xel pour mën kaa comprendre. Mais nag su fekkente ne histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bi di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.